Sant Yàlla bu baax a baax, vote yaa ngi tegu ci yoon. Sénégal yi génn nañu bii yoon, ndax xam nga premier tour bi daa am ñu màggali woon ak gàmmu ji, jëluñu woon seeni carte. Ñooñu Yàlla dogal na ñëw nañu. L'ambassadeur bi fi nekk di monsieur Seydou Kaloga def na li war ci communication ci sunuy rajo ak rajo ivoirien yi. Sénégalais yi tey génn nañ jëli seeni carte. Tey jii moom ñoo ngi circulé bu baax ci dëkk bi. Maa ngi nii soog a ëpp ci Treichville, ci commune Treichville. Il y a 11 bureaux, il y a 12 bureaux de vote. Waaye wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi génn nañu ci nii lay demee ba ngoon. Xam nga nag fii Sénégalais yi jigéen ñu bari dañuy jaay ceeb, bu ñu wàccee la ñuy soog a voté ji. Waaye jàpp nañ ni tey jii ni ñu génne, génne wuñ ñu woon premier tour.
Kon taux de participation bi yokk na. Xanaa rek ci tënk nga fàttali ñu ñaar ñi jiitu woon ci premier tour bi foofu ñi fëlloon.
Waaw, premier tour bi ñu fëloon bu njëkk ba, bu ñu boolee Côte d'Ivoire ak Niger, ndax Niger amoon na 400, maanaam 488 doomi aadama yu fa bindu, 193 ñoo fa voté woon. Ablaye Wade moo fa jiitu woon, amoon fa 102. Macky Sall toppoon fa, amoon fa 44. Bu ñu boolee lépp ci ay voix bi ñu ko booleeg Abidjan, Ablaye Wade moo fi jiitu woon, amoon na 2807 doomu aadama ñu ko woteel, mu amoon 46 ci pourcentage. Toppoon ci le président Macky Sall bi nga xam ni amoon na 2483, amoon na 41 ci ay voix. Ñoom ñaar ñoo jiitu woon. Ablaye Wade jiitu woon, Macky Sall topp ci tour bu njëkk bi.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibra Fall ca Côte d'Ivoire, Abidjan lañ doon jokkoo ak moom. Kon bu ñu boolee Côte d'Ivoire ak Niger, dafa mel ni ñaar ñi retrouvé.